Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Si fidèle ami internet yi ñuy bàyyi xel fii ci Dakar Plus, MPROD TV, Rewmi Buzz 221, ni ñu koy defee saa su nekk rek, dem waxtaan ak ndaanaan ki nga ma toogal tey nag sama xarit la. Wax dëgg fa neex Yàlla, mën na mën ko lool. Gëj nañ def interview bu mel nii maa moom di pelloo. Tey nag ñu toog nar a waxtaani lu bëree bëri actualité, mais tamit waxtaani lu xew ci réew mi, muy délégué Amar. Tey nag dafa def li nga xam ne moom la président Diomaye son excellence di woote. Tey moom Diomaye Faye laa lay wooye rek, numéro 2. Délégué, sa sañca baax na, mais laataa ñuy dugg ci sañca bi, ma bàyyi la nga nuyu internet yi.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di jiital ci nuyoo bi at siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké fii xalifatal am, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko te mu wér, ba naa li mu am ci yoonu Seexul Xadim, rawatina li nga xam ne moom la dënmal, muy juma ju màgg ju sell ji nga xam ne mooy néegub Yàlla, waaye sunu yaakaar tey ëllëg di Seexul Xadim tëdd fa, mu war koo yeesal, am yéene ànd ko njabootuk Sëñ Tuubaa gi, am yéene ànd ko taalibe yi, am yéene ànd ko jullit yi, am yéene ànd ko képp ku bëgg sunu borom. Kon ñu ngi woo ñi nga xam ne mooy Tiijaan, Xaadir, Laayeen. Lii liggéeyu lislaam la, lii liggéeyu képp koo xam ne Yàlla nangu nga ne Yàlla kenn la, ndax jumaa néegub Yàlla la. Chrétien bi sax am na fa cër, ndax moom nangu nañ ne Yàlla kenn la, daa nanguwul diine Muhammad rek. Ñu ngi woo ñëpp, xeebu ñu it dërëm ba ndaw milliard. Nga jëf ci day dem, nga ñàkk ci jëf day dem. Jëf ci am payoor borom nag daa ëpp solo, ndax ku naan la sangul sa taar la la bëggal. Cheikh Mouhamadul Mountakha bu ko neexoon toog fa mu toog, moom njabootuk Sëñ Tuubaa gi rek at murid yi rek ñu tabax ko, waaye sa séntuwu ci loolu. Dafa ni képp koo xam ne yaa ngi wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu Muhammad rasulullah, rawatina ngi ab gëm Yàlla rek, am nga cër ci jumaa joojee. Waaye nag xaalis bu setut moom doomu aadama mënu koo xam, Yàlla rek ko mën a xam. Waaye Yàlla ci boppam, xaalis bu setut bu nar a jëm see ci néegam, moom moo koy fàngal boppam ba xel moom sax du am ñëw pour digal fa àddiyaam. Donc ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi, di ñaan ci këru tarixa diine yëpp suñu borom yàggal ñëpp. Xam naa it du yàgg bu ñu sumbee jumaa ji, du ñàkk feeki fan jumaa yi Tiwaawan ñu dem inauguré ji ko. Te it ñoo ngi sàkku bu bis boobee nga xam ne jumaa jooju dañ ko war a inauguré, muy jumaay Tiwaawan, na ko ñëpp yëg, ndax lu baax la. Buñ ko inauguré na ko Tijaan yi yëgle, jàpp bis jullit yëpp dem ci, rawatina murit yi. Bu nu yëgee ne dañoo war a inauguré jumaa yi Tiwaawan, Hizbut Tarqiyyah nañ dem baas bu rëy ca foofee, màggal bis bi, fierté diine la. Ah, maa ngi koy lancé message boobu ngir bu ñu jàppee bis bi, parce que dem naa fa visite. Xool, ah, dem naa visite xool jumaa ji, wax dëgg Yàlla.
Noo gisee jumaa ji?
Wup pop pop pop, mucc ay petit, ma xool sama téléphone, mucc ay, wax dëgg Yàlla. Moo tax yonent bi ba émission bi dina na ko may. Yonent bi wallahi bu ko Yàlla ne woon kaay ma yóbbuwaat la jamono, dinaan ko yóbbu ma Sénégal.
Ndax li fi am ci
Ndax li fi am ci ay jëwriñ ñoo xam ne seen lépp yonent bi la.
Ay missionnaire lañ.
Ay missionnaire lañ. Te it Yàlla moom jéppiwul waa Sénégal. Ñun ñoo xamul suñu bopp. Ndax boo demee jumaay Tiwaawan, dugg fa visiter ko, da ngay xam ne fii ay milliards milliards demu fa de, ay milliards la ñu fi def.
Te jullit yee ko def.
Te jullit yee ko def, te rawatina nag taalibe yi. Gis nga sëriñ si, nañu delloo njukkal taalibe yi. Taalibe yi amuñu seen fay, parce que lépp lu am muy Tuubaa, Xaad, Ñaseen, Laayeen, fépp lu fu waaye man di def ci seen këru maam yi, taalibe yee ko fa def. Nañu gën di ñaanal taalibe yi, nañu gën di dolli taalibe yi. Donc muy jumaa ju mucc ayib, ma dem naa fa visiter ko, wax dëgg Yàlla. Te it maa ngi sàkku daal inauguration bi moom buñ ko nëpp nëppal, na ko ñëpp yëg. Waaw, ndax comme jumaa la rek, néegu Yàlla la, gis nga ko nii ba ma fa demee.
Ah, jumaa Tiwaawan bi la nii.
Waaw, rafet wax dëgg Yàlla. Donc ñoo ngi siyaar ñëpp, di baalu ak ñëpp. Nuyoo bi daa gudd de ah.
Waaw, mooy garaawul. Mais délégué, man tey sànce bi dama ko apprécier, jub jubal jubanti bi ngay woote nag moom maa ngi koy bëgg a gëm nag. Temps moom Jomaay dafa mel ni moom fu mu ne nii saf nga sàpp, donte sa ñoom nga bokk sax, waaye waral nga ne saf na sàpp. Dafa mel ni jub jubal jubanti daal nga woote. Ndax président moom la woote.
Waaw, Parce que soo bëggee nit, rawatina Sonko ak Jomaay, nga bëgg leen ci ak njub, lépp lu ñuy def nga xam ne li ak njub la, mën nga leen cee roy.
Effectivement.
Roy lu baax lu am solo la. Ndax yére bii ku ko ñaw rek jàppal ne Jomaay nga sol. Donc muy roy waay bu rafet, ndax colin gi Ndax ñun ay africain lañ, waaye ay sénégalais lañ. Lii ku ko xool dina xam ne kii africain la te it sénégalais la. Kon je suis fier pour roy colinu Jomaay boobu, mooy sol yére bu mel ni con, ndax lii dem na Touba, dem na fépp, dem na Màkka it. Kon roy ko ci lii lu am solo la, roy ko it ci jub gi lu am solo la. Keroog sol naa ci bu weex, ndax boobu damaa gis Sonko sol bu mel noonu, bu simple bi sans daamine bi, ma ñëw la ko sol ko. Waaw, ma gis Sonko sol daal yi mel nii, ma jënd daal yi mel nii. Waaw, Pastef rek.
Macha Allah, Pastef rek.
Mooy lu farlu.
Mooy lu farlu. Pastef mooy lu farlu. Bi ma gisee sànc bi, maa ngi koy wax léegi sama cameraman di ko tooñ, ma ne ko mbaadu délégué day dem ziare ki nga xam ne mooy Mame Bousso mi nga xam ne moo gagné tey concours, xaw ma dafa gagné wala lu mu gagné, gonek tiktokers boobu nga xam ne tey Sénégal ñëpp a daw bab bi. Il paraît Cameroun la woon, benn concours affaire TikTok ñoom seen ñu ñoon def. Gars yi demoon nañ nag teertu ji ko aéroport, gis naa Sénégal yi bëri dem nañ, ñeneen ñi dem nañ, ñeneen ñi demuñu. Gis naa ñu ngi ko dugal ci réseaux sociaux yi, nit ñaa ngi koy partagé. Man dama foogoon sax foofu nga jëm.
Du ma xeeb liggéeyam, waaye am Bousso de buñ koy jëli ci alxuraan lañ ko war a jëlee, ndax tur wa rek daa màgg. Soxna Jaaratullaahi Buso, dëkkaaleet yàlla. La muy def nag muy TikTok, amaana bi mu xewee yàggut, waaye Sénégal daa bëri ay, daa waxuma Sénégal ñëpp de, dama ni Sénégal daa bëri ay nit yoo xam ne rawatina ba ci ñun ci lii ñu yor nii ay naarfeq. Ndax keroog bi ndaw loolu gañee alxuraan ci àdduna bi, ñëpp di ko màggal, muy réewu jàmbur yi, ñu dem ba organiser fa li nga xam ne mooy concours alxuraan, sunu réew moo ko gañee. Pourtant gisuma benn site internet dagg ay nelawam dem jëli gone googee, gisuma benn site internet dagg paasam dem jëli gone googee teeru ko ci aéroport Diass ba. Waaye kii nga xam ne yëfi àdduna la gañee, muy TikTok lu ñàkk fayda, te it jëmalewul fenn réew mi lu dul di ko indil ay dàggasanteet yu ñàkk fayda. Mu gañe, xawma lu mu gañe, lu mu doon, yàlla na ko jig. Waaw, yàlla na ko jig. Moom deful dara, xaj na concours am la dem defi, ñu gañe. Waaye ñi nga xam ne ñoo demoon di ko teertu am nañ sañ-sañ, xaj na ay mbokkam lañu. Waaye site internet yi nga xam ne dem nañ jëli ko, ñàkk fayda mënul weesu loolu.
Léegi yow da nga jàpp ne site internet yi ko jëli dañoo ñàkk fayda?
Mais internet bu fa dem jëli ko, site internet bu fa dem jëli ko, wàcc nga alxuraan dem jëli àdduna.
Non, site internet dañuy dem di jëli.
Waa déglu, déedéet. Ñaata nit, ñaata, non, ñaata nit moo fi gañ? Waa non, ñi teer, waxuma site internet yëpp de. Dafa am keroog koo fi gañe alxuraan àdduna bi yëpp. Sénégal gañe, jël raw gàddu gi. Kenn ki jël première, kenn ki jël deuxième, te ñëpp Touba lañ dëkk. Gisuma fa benn site internet bii may suivre ci internet bi, ci YouTube bi, ku fa teg tànkam dem jëli ñooñee.
Kon kay loolu dañ koy tàmbalee ci TikTok bi.
Moom laa lay wax.
TikTok bi ñëw noonu may doole Mame Bousso.
Waaw, moom laa lay wax, TikTok benn ñëpp, ñëpp.
Kon li
Maanaam yéen, maanaam dañuy nëbb lu baax, feeñal lu bon. Foofu lañ ne. Te yàlla nañ ci yàlla musal. Nanu ragal yàlla te delloo si xel ci yàlla, te xam ne lii fii la yem. Nit bu gañee alxuraan àdduna bi, Côte d'Ivoire, Cameroun, ay Cameroun la ñuy waxat, ñu ñàkk fayda yooyu, waaye ñii la ñu gañee. Képp kuy wax asadu allah ilaha illallah wa asadu muhammad rasulullah, keroog sa jëwriñ toog na fële ca réewum naar ya, jàkkaarloo ay naar kese nga xam ne dañ ni alxuraan moo nekk seen dënn. Suñuy ndaw, suñuy doomi réew te gën a tuuti nag ci réew mi, ñëw jàkkaarloo naar yooyee, wan leen ne alxuraan lu mu nekk ci seen dënn ñoo leen ko gën a maîtriser, ñun ñu koy dund. Daal di jël raw gàddu gi, fekk si leen ñoom ca la ñuy làkk muy arab, ma ne leen ca la ñuy làkk. Xoolal, dégg nga fi may waxee? Maanaam ñun suñ doomu réew, suñ doomu réew
ñoo fekk ñee ca lañ nàmp ñu gañe leen.
Fekk ñee ca la ñu nàmp ñu gañe leen ca. Kon ñooñu bu ñuy wàcc ci aéroport bi, dañ leen a war a teertu nu ngeen teertoo ndaw sii, tatagal ko. Yéen site internet yi nga xam ne am nañu ca dem, ni ñu demee teertu ndaw sii, billaahi bu fekkoon ne ko gañe alxuraan la, ñu woo leen ne leen suba ku gañe alxuraan day wàcc, da ngay gis seen non non, loolu du actualité.
Déedéet, actualité la kay.
Si non, loolu la ñuy wax, loolu du actualité. Soo fantal nañ alxuraan ja la gañe, waaye yëkkati nañ TikTok bi kii ndax gañe.
Mbiru caaxaan.
Waaw, mbiru caaxaan.
Lii mbiru
Fonsi billah, comprendre nga? Kon loolu du ma jox toor, xaw ma nu mu tudd, tolluwaayam la, du ma ko ci jox toor, waaye ñun ñi nga xam ne ña ko ca jàppale, ña ko ca jàppale, bu alxuraan amoon duñ ko jàppale.
jàppale daal nga jàpp ne ñoom Kon mun nañ jàpp ne tey sénégalais yi ko doon may doole biir TikTok bi, ñoom ñëpp ay caaxaankat lañ.
Ca sénégalais yi doon voté ñoom ñëpp laa la wax, déggoo li ma la wax, sénégalais yi ci perte ay millions ko.
Ay King Saliou partagé na King.
Ça me concerne pas, na nekk King Ordewel, comprendre nga? Mais dama ni bu tax fekkoon le alxuraan la, Duñ ci sonn comme niñ ci sonnee.
Mais loolu sénégalais moo mel.
Waa dégg dañ ndaw si dañ doon jël xaalis bi ko jàppale yooyu.
Waaw.
Pourtant am na ku tawat koo xam ne jànkatu ak xasida la.
Waaye gis naa ko.
Fii ngi neewi ba kenn mënu laa wax nu mu toll, dañ ne 40 millions. Waaw, dañ ne 40 millions moo koy faj. Waa ma laaj la, lu tax xaalis boobee ñu jox kële cay caaxaan, joxuñu ko kii tawat mu faju ji, nga am ci Yàlla. Kon naa feqal gi ma ngi am. Waaye loolu yëpp day jeex ndax jub jubal jubbanti gi moom lépp day leer. Comprendre? Beneen bi mooy am na lu fiy xew yoo xam ne gars yi dañuy génne alal di ko ci def, te pourtant am na ñu tëdd ci lal hôpital yi. Billaahi 2000 francs bu ñu jëndee ordonnance tëna leen.
Waaw, léegi yéen ñiy battre woykat yi nag.
Man de su fekkee ne que man délégué Amar bokk, heure bu ma baataree waali, am na ku ma dimbali koo xam ne yoroon na ordonnance bu ko jënd, ma jëndal ko ko. Te boo weddee ma génne ay ordonnance yoo xam ne mu ngi ay enveloppe yoo xam ne ndimbal la yu ñëw ci man.
Gëm naa la.
Ndimbal yoo xam ne ñëw na ci man, ma war leen a dimbali pour faj leen. Xam nga man du may def lu baax du ma ko wax, yaa ma ciy poussé.
Non, dañuy waxtaan.
Yàgg nañ, yàgg nañ, yàgg naa dimbali ay nit te mosoo dégg ma wax ko. Sama kër gii da ngay jekki saa gis ay nit ñëw di ma seet te mosoo dégg ma wax ko. Te xalaatuma toog fenn di wax ni defal naa kii lii, defal naa kii.
Maanaam yow su ma déggee fu réew mi toll dañoo war a bàyyi waxu caaxaan yi ñuy def.
Non, bu leen neexee ñu nekk seen caaxaan, waaye bu dëgg jotee nañ ko wane.
Waaye parce que tey nit mënul feebar ñu jël ay millions di ko partager pour gañeel xawma yaa gañe wala gañe laa bàyyi kee ko feebar.
Ba beneen bi it ci kooku feebar di jëwrin, ñu ni jëwrinu xasida la. Man foofu tamit damay lancer message Macky yu fay.
Waaye jëwrin, waaw.
Ginnaaw dañ ne yaay jëwrinu Sëñ Tuubaa fii ci Ndakaaru, taalibe Sëñ Tuubaa tawat na, 40 millions moo koy faj. Sëñ Tuubaa may na la ko, am nga ko, te it wane nga ko ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moom la santaane. Dimbali ko, jël ko, faj ko, yóbbu ko. Nga am Yàlla, am Yonent bi, am Sëñ Tuubaa. Garaatu jëwrin ji gën a yokk. Message la bu ma la lancé yow Mbacke yu fay, dan ni yow yaay jëwrinu Ndakaaru fii ci Ndakaaru, yaa fi nekkal Sëñ Tuubaa. Te it bu Sëñ Tuubaa, bu Sëñ Muntaxa jotoon ci vidéo boobee, moom xam naa ne te mooy Sëñ Tuubaa da koy jël en charge faj ko. Moom Sëñ Muntaxa laa la wax, bu jotoon ci vidéo bii ñu ni ko te it am na ay nit yoo xam ne dañu ñu ngi dimbali jànkatu xasida yi. Nanu gestu kii, dimbali ko te Yàlla rek tax ñu faj ko, jël ko en charge. Sëñ Tuubaa may na leen ko te am nañ ko. Seen maam la doon liggéeyal ba suñu borom def mu am tawat. Wallaahi bu ma yoroon 40 millions du fanaan.
Message boobu de jàll na.
Waaw.
Am na solo.
Bu ma yoroon 40 millions du fanaan. Bu ñuy xaar état ci dara.
Loolu am na solo.
Waaw, ñun sénégalais ñoo war a mën a dimbalante suñu biir avant état di ñëw.
Waaye Sénégal nag fu lamp yi tàkkul duñ dimbale kenn, loolu mooy problème Sénégal.
Waaw, loolu yëfi naa fekk la, waaye Yàlla borom bët bi gëmul nelawul. Daa dénkaane rek. Yàlla kaay ma wax la nag, kaay ma wax la nag, Yàlla dafa dénkaane de, mayewul de. Ñii fi yor xaalis, ñii di xoggali kot di nangam, Yàllaa ngi ubbi bëtam di xool. Te bis day ñëw rek mu fànqal lépp. Ku weddi walaaj ñi fi doon tiitaru di yori milliard di bandi bandi.
Mais dama gis beneen délégué.
Ñi fi yoroon milliard di bandi bandilu. Bi Yàlla ñëwee.
Wax ji am nañu ko moom de.
Non, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan rek.
Nga ne ñu fi yoroon la.
Ñi fi yoroon milliard di bandi bandilu, maanaam di ma waaw, di wane ne li leen Yàlla jox, Yàlla jox leen ko, peut-être Yàlla dafa jël jaasi gu ñëw ne car tànk yi.
Ba pare boole nag bàyyi Diomaye bàyyi Sonko.
Waaye waaw, boole leen a bàyyi Diomaye bàyyi Sonko, ne leen lijjanti leen, jub jubal jubbanti. Kenn ki ak leer la, kenn ki tawfeex la, mooy mbégte.
Mbégte.
Maanaam Ousmane Sonko ak leer la. Moo tax suñu borom def ko, moo tax suñu borom ak organisé wu. Ma xuus wala ma ko ma suñu borom li lay wan ne daa organisé wu ci diggante Diomaye ak réew mi. Sonko dafa bëggoon a nekk président. Te Sonko ak leer la.
Ak leer la, ok.
Bu nekkee président du mën a leeral lu bëri. Moo tax Yàlla ne ko du ma la def nga nekk président.
Damay indi Diomaye.
Damay indi Diomaye muy mbégte. Waaye yow ak premier ministre laay def nga nekk, nga xam ne yaay bopp bi. Mën a leeral réew mi, ndëngte gi, mën a leeral lépp ba lépp leer. Bu ko defee na nga yëg ca kaw ànd ak Ousmane ngeen bég, ànd ak Bassirou ngeen bég. Waa mbégte moom nag ci kaw réew mi lay wàcc. Moo tax ñoom jour bi ñuy jël réew mi daa taw.
Waaw, dafa taw waay.
Taw barke Serigne Saliou mi ma yaakaar.
Ba pare lendemain anniversaire.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, bis bu Sonko leeralee ba lépp leer, ba sàcc yëpp génn, ba détournement de mineurs yi de l'argent yeet lépp génn. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ba jël dossier yëpp ba jébbal ko Mouhamadul Bassir, ba Mouhamadul Bassir jàkkaaroot suñu borom ne ko lépp mat na. Li fi des nag mooy mbégte. Sénégal waxuma la tubaab yi de, Américains yi sax dañuy soxla pour ñëw ci réew mi visiter ko.
Kon yow bokk nga si ñi nga xam ne d'accord nañ ne li nga xam ne moom la nguur gi di doxalee yoon la ñu képp ku laal alalu réew mi ñu leeral ko te réew mi dina neex si jëmi jamono. Am na ñuy jooy nag ne
Sëñ bi, alalu askan daa yemutat alalu koñ ba alalu famille ba nat ba nëtëri.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.